Suñu mbokk yi nga xam ne yéen a nuy seetaan, noo ngi sant borom bi tabaraka wa taala moom mi nu may nu dellusiwaat fii ci site bi nga xam ne moo di alazhartouba.com ci seen émission bi nga xam ne moo di jataayu mukallaf. Noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di siyaare, noo ngi leen di baal xaq te di leen balu àq, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen itam ngeen di nu ñaanal jàmm. Noo ngi ñaanal way dawlu ya nga xam ne ñu nga nekk ca kërug dëgg, yàlla na Yàlla jéggal leen seeni bàkkaar, yàlla na Yàlla xaral leen àjjana, àtte leen ci yërmande boppam ja. Way tawat yi nga xam ne ñu ngi nekk ci hôpitaux yi mbaa ci kër yi ak ñi koy sooxaale, ñoom ñëpp itam Yàlla xam na ko, yàlla na Yàlla saafara mboolem tawat yi. Ñi nekk ci nattu, yàlla na Yàlla teggi mboolem nattu yi, waaye ñi nekk ci aajo itam Yàlla mën a faj, yàlla na Yàlla boole faj suñu aajo yëpp bi jaay seydil wujjoot. Di siyaare nag mbooleem xeetu Seydina Muhammad, rawatina ñi nga xam ne ñoo représenté diine ci kaw jamono, mu di sunu kilifa yi diine yi nekk ci njëxal mbooloo yi, ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm. Yàlla mi xam jàmm du ko jeex la, yàlla na Yàlla jàmmal leen. Di ci jiital nag Cheikh Sidi Makhtar, di ko siyaare bu baax a baax a baax. Damay faral di wax ne waxtasimu bi hablillahi jamii'an, su ko Alxuraan waxee mooy dañuy wane ne ñun ñëpp ay jullit la ñu jàpp ci buumu Yàlla gi. Kon boo siyaaree Cheikh Sidi Makhtar, kilifa yi diine yi daj na. Soo siyaaree Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, kilifa yi diine yi daj na. Soo siyaaree Alhaaji Daam Ñas, kilifa yi diine yi daj na. Mu mel ni genn kilifa ak diine goo ci tudd rek, xiirte mooy waral ngay tudd kii di tudd kii di tudd kii, waaye ñoom ñëpp ñoo bokk penk bi ñuy dëgmal, ñoo bokk di wax ashhadu an laa ilaha illallah. Kon bu ñu siyaaree Cheikh Sidi Makhtar, dafa mel ni kon siyaar bi daj na. Bu ñu siyaaree njabootam, siyaare sëti Sëñ Tuubaa yi, siyaare taalibe Sëñ Tuubaa yëpp, fa tabaarakallaahu, kon siyaar nañ àdduna bi yëpp. Mu mel ni tey nag dellusiwaat nañu seen émission bi ñuy wax jataayu mukallaf ci site bii nga xam ne moo di alazhartouba.com. Ñu leen defal émission bi nag naka jekk ñoo leen ko baaxoo defal, muy Sëriñ Bassirou Seck ndongal Daaru Minam ci faram-fàcce bataaxelu mukallaf. Ki leen koy présenté di seen xarit, seen mbokkum taalibe Ibrahima Ndiaye. Ñu dellu siwaat nag ci bataaxel bi nga xam ne tey Maam Thierno moo fi teew. Bataaxelu mukallaf tey li mu indi mooy ñaawu làmmiñ. Du bind waaye jikko la. Lu tax ma ne du bind waaye jikko la, kenn mënta seen kuy dem nga ne keeku ñaawu làmmiñ la, kon du bind. Waaye jikko la joo xam ne boo toogee kooka ab diir rek su waxee nga xam ne ku ñaaw làmmiñ a ngi nii, te nekk na jikko ju bon ju mat a moytu. Waaye borom bataaxel bi da koo tënk nag. Borom bataaxel bi nee na jenn waaye ngi nii joo xam ne dafa nekk ak jabaram, waaye Yàlla dogal na bokkut ak jabar ji jikko. Jabar ji ku amam xel la, ku rafeti wax la, ku tegginu la, ku ñu yar la. Waaye borom këram bi daal nee na ku ñaawu làmmiñ la, nga xam ne waxtu wuy xuloo sax lay jëkk a jéggi. Su ngeen dee wax mooy jëkk a jéggi aw saaga. Dara warulu ko nag lu may ñaawu làmmiñ. Lépp lu muy tudd itam ca digg ba lay jaar, du wóoy dara, du maslaa dara, jombuta wax dara itam. Mu mel ni daal kuy jaay aw fit la, ba nga xam ne boroomi teggin yépp dañ koy moytu ngir ñaawu làmmiñam. Nga xam ne soxnaam si mu nekkal te bokkuñu jikko, wax na ko ba tàyyi ne nijaay, nijaay de su doon sama sago la, nangam boo koy wax da nga koy wóoy maslaa ko, waaye du caagi nag mbir mu nekk na nga ko xamee nga koy waxe, waaye da cay mujj ak moom jànnite. Moom daal Yàlla bind na ko wala jikko woon na ñaawu làmmiñ. Benn bis nag mu jotee ak soxna si te mooy jabar ji, wax ak moom ba ne ko génnal say bagage, daal jël bagage yëpp sànni ca biti, ne ko maa ngi xëy bëgguma la fa fekk, wéel ca kër kël bu. Defe naa ñi xam xam nañ kër kël bu tur bi ci wolof, wéel ca kër kël bu ma la fekk. Ndaw si laami soo wax mu ne ko li ma la wax duma ci dellu ginnaaw, say bagage génn naa ko sànni naa ko ci biti, jëlal say bagage tanga def bu ma la fekk, wéel ca kër kël bu. Ah, daal di xëy dem. Ndaw si roñ ay bagaasam yépp dem kër yaayu waaju góor ji toog fa. Yaayu waaju góor ji muy kër goro bi ne ko lu xew mbaa jàmm? Mu ne ko jàmm ak salaam rekk la, sama borom kër ma fi yebal. Mu ne ko kon kay jàmm la, ana? Mu ne ko xëy na. Waaja dem liggéeyi ba wàcc, ne léegi nag dafay ñëw ci kër yaayam xamal ko li mu jotee ak jabaram ba wàcc ko, ba yebal na ko.
Ba mu dikkee foofa fekk ndaw si toog ci kër yaay ji. Mu dikk daal ne ko yaay kii lum fi wut yaa ko indi. Yaayam ne ko ah déedéet, du yaa fi yebal. Mu ne ko man ko yebaluma ko fi. Daal ne gees ndaw si ne ko kaay. Mu dikk mu ne ko loo wax sama yaay? Mu ne ko ah li ma wax laa ko wax de. Mu ne ko lu ma la wax yow ci suba bi may xëy laa génn say bagaas sànni ca àll ba, bëggatuma teg bët, nee naa la demal kër këlbu, dégg nga li ma la wax? Mu ne ko waa la ma wax laa def, man damaa wéy ci ndigal, yaa ma yebal kër këlbu, ñëw naa fii. Mu ne ko eh fii mooy kër këlbu. Gis nga ndeysaan, ah xam nga ndaw si ku teey la. Waaw, delloo na ko kàddu gi te wax jibul. Waaw, ba coow la jàppee ko jàpp suuf, yaay ji ne ko yow dangaa bari wax te mënoo wax, déggoo wax. Ndaw si lii mu la wax dalaa delloo wax bi, ndax kër ga nga ko yebal ndey ak baay ñoo fa nekk. Mu xamal la na la benn la nu maag yow, bala may dem nga naaw kër kël bu nga ma yebal te fa nga taamu, ma xamal la na la kël bu kël bu rekk la, moo tax mu ñëw sama kër toog, jëlal sa jabar ngeen ànd dem ñibbi. Del rafeti wax, del wax wax ju rafet, nit ku baax day wax ju rafet. Waa ji ànd ak kersa, nga xam ne bu ñu doon jébbalu kon bu jëkkër doon jébbalu ci jabar, keroog waa ji day jébbalu ci jabaram, ndax jabaram yar na ko te loxoom jibut. Xam nga da ngay dégg nit ñi di wax ne dinaa dóor sama loxo du la laal. Maam Thierno ah defe naa ne jabar ji dóor na jëkkër ji te loxoom laalu ko. Dóor yoo xam ne bu jëkkër ji demee ba teeylu ko ak waa dëkk ba bu ñu mbambee ba teeral, danañu xam ne ndaw si ku am xel, ku am fit la, te ku yeewu la, te ku yar la, te it li gën a am solo mooy ku rafet wax la, borom kàddu gu rafet la. Sëñ Basiru, bataaxel bi tey lii la indi day mooy ñaaw kàddu, ñaaw yi wax, ñaaw làmmiñ amul solo.
Kon mbokk yi, ginnaaw boo xamante ne jot nañ ci bataaxel bi, muy bataaxelu mag, xam naa li ñuy jëkk def mooy nuyoo ak yéen ñi ñu jàkkaarlool ñëpp, di leen siyaare te di ko defee ni ñu koy defee rek, di leen ñaanal jàmm. Dañuy wax toujours ne nuyoo bi lu war la, waaye nuyoo bi sëñ Ibrahima da koo def te matale na, kon daanaka am nuyoo mën na faa ñàkkati. Te it xam naa ne li leen gën a intérêt fi mu ne du may toog di nuyoo waat, li ci bataaxel leen gën a moom moo leen gën a ñor. Kon ñu ngi leen di siyaare te di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen ngeen di ñu ñaanal jàmm. Ah, mucc ak mosit Yàlla am na ko, Yàlla nañu ko Yàlla boole ci darajey Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, barke Ahmadul Xadim, barke Sëriñ Basiru. Kon ginnaaw boo xamante ne bataaxel bi agsi na ci sunuy loxo, muy bataaxel bii nga xam ne moom la ñuy wax bataaxelu bu mag, ñu ne mag a koy jàng wala gone gu mag yar. Bataaxel bi ñëwati na ak lu mel noonu, muy bataaxel bi naqaree jàng, waaye nag ah mënees na cee jàngat, mënees na cee jàngat. Muy bataaxel boo xam ne mu ngi jëm ci kàddu gu ñaaw, maanaam ñaaw ñaaw kàddu. Man nga ne ñaaw kàddu, man nga ne kàddu gu ñaaw, wala nga ne ñaaw làmmiñ. Bu ñu ñaaw làmmiñ nag day jar seetaat bu baax, ndax kenn ku ne xam ne aw làmmiñ moo mënta ñaaw. Làmmiñ moom mënta paase xonq, rafet, rattax lool, làqu fi barabam. Kon bu ñu ne ñaawu làmmiñ, du làmmiñ moo ñaaw, waaye la muy génn mooy ñaaw. Loolee cay génn tey ñaaw nag, ñaari ka koy faral def mooy koo xam ne daa nekk li ñuy waxu tiit wax. Ak tiit wax mooy wax wax joo xam ne fu mu waxee ñëpp ne ndo. Waaye képp koo xam ne da ngay def bala ngaa wax seetlu bu baax li ngay wax, doo wax wax ju ñaaw ju ñuy wax. Ndax yaakaar naa sëñ Ibrahima, ñooñu nga wax léegi foofu ñu jaar léegi ba jàll, muy waa jooju nga xam ne dafa ñaaw làmmiñ lool ak soxnaam si. Yaa ngi wax ne li ñuy wax ne dinaa la duma te sama loxo doo daan doo laal, nga ne ndaw sa duma na ko, mooy ndaw si yemul ci duma ko de, daf koo duma bu duma wàll ndeyam, duma na ndey ja. Ndax kàddu googee mu wax kat li ma yor mooy bu yaay ja wéetaatee ak ku góor ka, dina ko wax wax ju rëy joo xam ne nii dana tax ëllëg lu mel noonu dootu ko dal. Ndax dégg na ci ndaw si kàddu gu doy kiimaan goo xam ne mënu caa teg leen te naqari na ko, ndax day boroomam xel moom. Yaay ja boroomam xel la, te moom boroom làmmiñ wu rafet la. Kon moom bëggul wax ju juunu, te wax ju juunu xam na ne moom la doomam mel. Kon nit ki dafa war di sàmm kàddoom bu baax a baax a baax. Bala nga yëkkati sa kàddu, nga seet ci li nga ko yëkkatee, Ibrahima, xam nga olof yi am na ñoo xam dañuy wax ne xuloo ab sën la, loo buub xëpp ca. Waaye man Basiiru, wallaahi du ma xuloo noonu. Xuloo nag mënta ñàkk, waaye man du ma ni xulooyee. Ndax gi nga képp koo xam ne jàpp nga xuloo ab sën ba loo buub xëpp ca, waxtu bu xuloo jeexee da nga dox taseeg ka nga doon xulool ànd ak gàcce, taseeg keneen ku fekk woon xuloo ba ànd ak gàcce. Te it boo tuur mën nga caa jële loo xam ne du yem ci gàcce, mën nga caa jële yaraanga. Kon nit ki dafa war di seet li muy wax ak loo mer mer ak nu mu mën a demee, sàmmal sa kàddu gii ba loo mën a wax kii ëllëg bu mer jeexee seen diggante, bu ngeen dajee bul rus. Li gën a doy kiimaan mooy jote ak nit wax ak moom kàddu yoo xam ne ëllëg bu ngeen di dox ci yoon boo ko jëkkee seen jàdd ngir kersawu ca la nga ko waxoon, te mer ma jeex na bu yàgg. Moom bu dajee yow siggi ak maslaam ak yëpp, waaye yow dootoo ko mën a xool, dootoo xam looy wax. Kon sàmm suñu kàddu lu am solo la. Nañu jéem a góorgóor lu baax ci rafetal suñu kàddu. Xam naa ne bari na ko olof di waxee ci nangam ba nangam jeex, nangam a ci gën a, waaye ci gàttal li ma bëgg a wax mooy xam naa ne ñaaw ba ñaaw jeex, ñaaw làmmiñ ci yées. Lu ne mën nga koo ñaawle te du tax ñu bañ la. Lu ne mën nga ko ñaaw te du tax bañ. Sa jëmmi bopp sax mën naa ñaaw te kenn du la bañ, nga bari soppee lool. Waaye ku ñaawu làmmiñ bari noonu. Te nit ki lu koy andili noonu, lu koy dolli ay noonu, lu ne war na koo moytu. Te kaddu gu ñaaw day dolli ay noonu. Kon Serigne Ibrahima, ni ñuy def ñu jéem laa delloo kàddu gi ba ci kanam.
Jërëjëf Serigne Bassirou Seck, ni nga faram-fàccee bataaxel bi mel na ni bunt yi ubbi kootina, mas na cee def njàngat lu baat lu baree baree bari te yaatu. Waaye biñ ciy jël rek mooy li nga ne lu ne mas na koo ñaawle di am nit ñi di ami sopp ba mu des aw làmmiñ. Waxtu wu ñu nee diw ak a ñaawu làmmiñ, xamal ne su boobaa say soppee ñi ngi wàññeeku, say noon di yokk. Dootoo am xarit bu baax. Te it koy waxal ku ne waxi kaw la lay wax, waaye wax ji suuf du la ko wax. Ndax lu tax mooy yaakaar na ne bu waxee yow waxi suuf ñaaw làmmiñ nga feeñ, te asgor bëggul ko ko wax lu ko naqari. Waaye nga yéemu ci lenn Basiru, bala ngaa xam ne wax ju ñaaw baaxul ci sunu jamono ji bu ñu ciy waxtaan di waxtaan ci mbirum diine, dellu itam di waxtaane lenn ci njabootu kilifa yi nga xam ne dañ leen tudde ay tur yu sell di leen siyaare. Moo xam muy Tiwaawan nga tudd ab xale woo ko Ababacar, mu ne naam, mu ñëw nga teg ca wax ju ñaaw. Ci xalifa Ababacar di jëmm ju sell ju Yàlla sellal, nga xam ne wormaal ko nga war a def, lu mu laal nga wormaal ko. Wala nga dem ba Cenaba tudd fa Ibrahima Seck, xale bu tudd Ibrahima Seck, nga woo ko sàllawlu ko teg ca kàddu yu ñaaw. Mu mel ni bu ko mukallaf déggee xam kan mooy Cheikh Ibrahima Seck bu Cenaba, na la wóor ne yow mag moomu dañ na ci yow, te xolam jóg na, xolam fudd na. Nga dikk fii ci Touba tudd fi Cheikh Madul Fadal Mbacke, wala nga tudd fa Cheikh Madul Bachir Mbacke, wala nga tudd fa Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, wala sëñ Mbacke Madina, wala ñu mel ni ñoom, nga tudd leen. Ana Fàllu, mu ne maa ngi nii, nga ne ko waa yow Fàllu, daal di jaar foo xam ne ahsan la minha. Loolu xaru la, mook naan posan gëmmu yéeg ci miirub guddi di daw ñoo yem. Wóorut. Am Cerno naan posan gëmmu teg ci yéeg ci miirub guddi di daw, yii ñett yii ñeent, lan moo ci gën a wóoradi?
Man nag yaakaar naa ne loolu sax a tane.
Ah Ah.
Tudd tur moom. Yenn tur yi nga tudd ko teg ci.
Teg ci kàddu yu ñaaw.
Loolu nga wax sax a tane.
Waaw, ndaxte foofu rek ngay xamee wax ju ñaaw. Léeg-léeg nga dégg ngay dox ci mbedd mi dégg jigéen joo xam ne, te li jëpp nag suñu mbokki jigéen ñi la ñu baal nu, nga dégg ñu woo seen doom wala ab xale moo xam lu mën a doon, ñu tudde ko tur wu sell, Ñu woo ko teg ci kàddu goo xam ne yow sa xol day mer, yow mi ko dégg da lay metti, te mu leer ma ne ni mu la mettee Yàlla gis na, Yàlla gis na ko. Li mu wax Yàlla dégg na ko, te li nga munta faj Yàlla mën na koo faj. Li muy mën a lemtu am ceebu la. Waxtu bu dee taw rek boo taxawee ci biti yaakaar ne mosul sewet. Pajum Yàlla noonu lay mel, te ay dumaam day metti, ndax foo nekk fa la gën a jekkoo. Xam nga doomu aadama bu la dee duma, soo dawee mu dàq la nga dugg ci ron lal, bala laa mën a dóorati dala yëkkat ci nga génn, ndax yar bi du ma dugg. Yàlla na ron lal dafaa nekk lay duma, foo daw dugg fa Yàllaa nga fa, fa la gën a jekkoo, fa la jekkoo am, fa la gën a jekkoo Yàllaa nga fa. Moo tax lépp loo xam ne yaa ngi koy def te neexut Yàlla, bàyyil xel ci ne Yàlla mën na laa faj ca na mu gën a gaawe. Te ñaawu làmmiñ foofu gis nañ ko fi lool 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 ci gone yi ñu tuddee tur yu sell. Naam donte wenn tur su sell di wutit, dafa am tur yoo xam ne boo xasee tudd rek am na ñoo xam ne ñoom seen sago tàggoo nañ seen sago, boo ci tegee kàddu yu naqari wallaahi bu ñu la mënee dóor dóor la. Gannaaw jamono bi neexatul neex goo xam ne loo mën a faj faj ko nag, te nopp amul kubéer, war nañoo dellu si waat kon xel yi. Fàllu mu ne naam nga wax lu ñaaw, Cheikh Mbacke mu ne naam nga wax lu ñaaw, ana Modou Bousso mu ne maa nga ne ko wax nga wax lu ñaaw. Dama wax ne seetlu li ngay wax, te yow lépp loo bëgg yaa ngi koy ñaan ci barkeb ñooñu ñu tudde ñooñu, nga di ko ca ñaan. Lépp loo ragal yaa ngi ñaan ci barkeb ñooñu Yàlla dàqal la loola. Waaw, boo wëlbatikoo nag di wax loolu di ko ci teg rafetul. Xam nga damaa defe borom wax ju ñaaw bokk na ci ak matadi. Maam Thierno, ku sam xel mat gudd rafet am na lool, bala ko sa làmmiñ yëkkat di ko wax da nga ko jëkk xalaat, xam ndax lii waxu na am ndax waxuwul, xam ndax lii waxu na am ndax waxuwul. Du caagi nag ne loo bëgg a wax wax ko. Te am na quartier bu nekk ci Ndakaaru, dañoo wax ne ku doon dëkk na nga bàyyi xel quartier boobu, ku fa dëkkut it na nga fexe bay bàyyi xel quartier bu foo mën a nekk, muy Mermoz. Baraana koo xam ne day waxuk njaaxum, la ko ko yóbbee mooy mer ko ko yóbbee te muusut. Bu sa xol jógee na nga ànd ak dal. Dañuy wax ne sax lislaam dafa wax ne soo meree mu fekk la nga taxaw na nga toog, bu la fekkee toog tëddal. Ndax lu tax mooy dañuy bañ nga topp sa xol ba wax loo xam ne bu ëllëgi ak si biir daf lay metti, da lay topp. Man de yaakaar naa tur yu sell yii, ku woo sa doom ñu tudde ko tur yu sell yii, nga woo ko teg ci kàddu yu ñaaw yii, leer na ma ne yaa ngi mëq posan. Te bésul sekk ne sax mëq posan a gën a neex loola, moo koy pëg mujj. Kon yaakaar naa ne war nañu jëm rafetal kàddu yi. Ka wax bu ñaaw, wax bu ñaaw baaxul de. Te borom jikko ju ñaaw rek kay wax nag wax bu ñaaw. Borom jikko ju ñaaw mooy wax wax bu ñaaw. Dafa am ñu ko xas tàmm nag, defuñu saaga muy dara. Xam nga mi ngi tàmbale ci sa soxna si nga yor ci kër gi, ngay def bu ngeen waxee ñaari baat ñett nga jàll ko foo xam ne maaraytu misloo, te loola nga koy wax yow da bëgg la ko wax. Te moom dafa am ndey ak baay, te ni sa ndey ak baay toll ci yow noonu la ndeyam ak baayam toll ci moom. Kon wax bu ñaaw, wax bu ñaaw la. Wala koo yilif donte du sa soxna itam nga yilif ko rek di ko won ne ko maa yilif, même bu dee sa doom ji nga jur la. Sàmmal sa làmmiñ wi, làmmiñ bu dee génne baatu laa ilaha illallah sayyidina Muhammad rasulullahi, waratu la mën a génne yenn wax yu ñaaw yi. Ah, lu ma ta bàyyi xel la. Soo dee ñaan loo bëgg ci làmmiñ wi nga koy ñaane, sooy muslu loo bañ ci làmmiñ wi nga koy musloo. Moo naka ngay mën a waxe ci làmmiñ wi wax joo xam ne ji ku ko dégg na saañ ay noppam, mu kàllaf mu ko dégg muslu la. Maam Thierno, ñu dem rësi ànd ak sunu sponsor officiel yi dellu si waat ci biir waxtaan bi.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si Maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom.
Allo. Bi da jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woon léegi mu dagg, mën nga koo jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex. Te rax ci dolli, boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, Mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko maam Jaara am na gone. Kër di
Ko wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko.
Ah.
Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jógee ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko yeggale ko, wax ko doom ji na ko doom ju góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi ci Waaw.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko. Ah maam.
Waaw.
Dikkat naa, xoolal ma sama portable kat daa sonné. Xaw ma message la, xaw ma message lu mu doon.
Ah, yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy la
Service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fi mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah, waa ji Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah, Kool Touba mi baax na fi kat.
Moo Mari Fall dox jàmm. Looy dox?
Man daal Tata Ndiémé, sama yaay moom ma yónni woon soow suba ba léegi. Soow mu ma jënd yit ko mu ni ma dimin te man damaa dox ba sonn.
Ma xool soow mi sa yaaya yey soow mu ndoxe mii ca xurmbet du soow Seex Sow neex soow.
Ah Tata Ndiémé, kon fan mooy place Seex Sow?
Topp ma, fii mooy place Seex Sow neex soow, soow mu neex set ca sell.
Waa Tata Ndiémé, Seex Sow mii ndax dina woyal?
Waaw waaw, li dale ci syndicat paan ba ci siwo loo ci bëgg moyalal la ko.
Jërëjëf Tata Ndiémé, kon xaaral ma dem jënd caagiri te ñëw ndax dañ ma kaa yóbbante woon.
Kay day jaay caagiri bu sedd guy ca neex lool ak couscous bu set ca sell.
Jërëjëf Tata Ndiémé, waa Seex Sow mii ku bëgg a jokkoo ak moom nooy def?
Numéro téléphone baa ngi nii. Kon daal
place Seex Sow bii mooy place xéewal.
Ba tax na Basiru, man xalaat naa ne ñu baree ngi wax wax ju ñaaw, la leen koy yóbbi nag ñàkkub yar la. Ñu baal ma donte maa nga ca biir, ndax buñ la yaree yenn yar yi ba nga xam ne booy wax sax li ngay wax da nga koy wax mu teey, da nga koy wax ndànk te du tee ñu dégg ko. Kon kooku doo am jotu saaga, doo am jotu wax ju ñaaw. Waaye buñ la yaree ci wax ju ñaaw, waxu gëddaate, am na ñoo xam ne fi mu ne mënuñoo wax ak seen doom te gëdduñu ko. Lu tax? Tamal nañ xale bi gëdd ba looy wax te gëddoo ko du ko gëm. Loolu baaxul. Loolu yar bu ñaaw la. Yar bu ñaaw wax ju ñaaw ko indi. Ah, soo yar sa doom da nga koy yar ci tekk ak teey, da nga koy yar ci yiw, da nga koy yar ci wax ju rafet. Wax ju ñaaw dëkkul fenn. Bu ma kenn askanale kenn naan diw borom saaga dafa daan saaga, soo ko daan defit kenn santu ko ko te baaxul te du baax. Lu Yàlla baaxalut du baax ba mukk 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 ci àdduna. Ñi fi nekkal borom bi tabaraka wa taala di sàmm diina ji itam bëgguñu wax ju ñaaw. Te lépp looy wax di geesu, mbaa ngi wax ba noppi na gees kilifa naa ko sëñ bi mbaa déggoo ma jéggal ma de, bu la jéggalee it Yàlla jéggalu la. Te wax ju ñaaw jooju mën la koo jéggal, kenn mën la koo jéggal. Amul benn taalibe boo xam ne mën ngaa nekk ba màkk kuli banta wax fa wax ju ñaaw ñëw Tuubaa gi sëñ Cheikh mat la jéggal la ko, mënta am ndax santu la kon ba nga koy def. Sa jukkoy bopp la muy jikko ju ñaaw. Kon Mamadou Bassir, yaakaar naa wax ju ñaaw daal bu ñu ci doon fanaan itam du baax te du baax te du baax ba mukk.
Jërëjëf Sëriñ Ibrahima, fi nga daaneele fi lay tàmbalee. Ni nga waxee ni wax sa wax ju ñaaw ca Kuli Kara ñoo bëgg sëriñ Cheikh Sidi Muxtaar jéggal la ko, nga ne du la ko jéggal, déedéet. Ndax Cheikh Sidi Muxtaar moom yaag moom da ngeen a bokk ku leen aaye wax ju ñaaw, ci leen ko aaye kenn ki la moom mu di ko moytu, moom lañ leen boolee tere. Kon yow boo ca desee lànk di ko defit moom mën la ko jéggal, ndax loola moom la ngay wax moom borom bee la ko mën a jéggal. Lànk nag jot ndigalal borom bi, lànk ne du ma ko def, seet loo neex nga di ko wax. Ah, ku la koy jéggal? Yàlla la ko mën a jéggal de. Yàlla nag moom dara tëw ko, waaye nag dina tiital ñu bari. Li ma la wax ne naan poson gëmmu di daw ci miir moo tane. Jàpp naa ne ki naan poson di daw ci miir bi, waaw, miiru guddi di daw, bu daanoo sax buñ ko fekkee, buñ xamee donte xam nañ lam def, bu ko borom yéen ma fekkee day def ne daa dof de, fokk mu am dimbal. Am na ku jéem a gaaw dimbale, mën na caa doxee sax ba amee ca leneen ak leneen ak leneen. Waaye kër kilifa yi ngay wax, lu demee ni pencum Canaba, pencum Ñaseen, pencum Tiwaawoon, pencum Tuubaa, pencum yeneen ak yeneen ak yeneen, képp ku fay nekk, waaw, ba Njaasaan, képp ku fay nekk di tànn ca tur yañ tudde kilifa yi, di ca wax wax ju juunu, di dox ci mbedd te bàyyi woo xel, da nga ko mas a wax ñu tëf la ngàdd moo xam ne da ngay doxee yàqu ba faaw te kenn du ko faj. Da ngay doxee yàqu ba faaw te kenn du ko faj. Ibrahima, maa teg sama bët lii ma lay wax. Baay Faal bi dafa ñëw ci kër gi ne mastata Li ma lay wax ci Daaru Minam Saalum la. Dëkk bu ñuy wax Mesere ma ngi sës ak Daaru Minam Saalum. Tudd ay tur dëkk du laaj. Fa la Baay Faal bi ñëw di yalwaan. Am na fa koo xam ne yoon sax ndeysaan waa kër sëñ Modou Kara lañ, waa kër sëñ Ousmane. Ab taaw mu ngi ko tudd sëñ Modou Kara mu mag ma. Dégg nga léegi bi nga xamante ne ñëw na, Baay Faal bi ñëw na di yalwaan. Matata ji mu wax te foofu xam naa bariwuñ faa miin loola. Gone gi daw ñëw di ko yurlu. Gone gi sëñ Cheikh la tudd. Kooku ne ko Cheikh Mbacke nangamal daal di wax a wax wax comme ni nga ko waxee rek.
Tax bu ñaaw teg ci kàddu yu ñaaw.
Waaw, teg ci kàddu yoo ne ko nangamal fële bañ añ ba noppi. Kon nag xamal si nag Baay Faal bi moo waaxu wallaay sama kanam ne yëkkat booli ba ñu ubbee woon bool ba moom la ne yëkkat ne ko ca tegg teg ne ca tegg tànkam ne ko ci dugal ab loxo ma def na wax lu bon a bon a bon.
Xol ba tàng na.
Daal ne ana sëñ Cheikh, mu ne maa mu ne ko ñëwal añ. Barke borom Tuubaa lii maa ko fekkee 1968 ak nu sëñ Fallou nelawee maa ko fekk ci Daaru Minam Saalum.
Dëgg la.
Ah loola kon mooy lii ngay wax ñii moom koy wax di ci jëmi moom léegi tey mbir ba gaa gi nga Ibrahima sëñ Ibrahima temps bi xam naa jeex na waaye am na loo xam ne sax lu ma diseet la. Gi nga fi ne sëñ diw man dama koy bàyyi xel trop xam naa nit ñi amaana sax bañuñ ko du reewande xel ya moo ci àggagul xalaat ya. Comme Sëriñ Moustapha am sëñ Basiru ñu ne sëñ Moustapha sàllalu way jur wa, sëñ Modou moom sëñ Fallou ñu ne sëñ wala moom sëñ Soxna Bousso ñu ne Modou sàllal waay jur wa.
Wala sëñ Mamoor Jaara.
Mu ngoog sàllal waay jur wa. Sëñ Ibrahima waxaa ngi noonu joo xam ne ju lay kiimaan te dañoo wax ne sëñ Tuubaa dafa waxoon ne sàllalu soxna Jaara ak tooñ wàll yi xaw ma ak naka lañ ko waxee ne sëriñ bi am na lu ñu ko waxoon. Kon sàllalu mag sëñ bi ba mu koy wax yemalewu ko ci soxna Jaara. Soxna Jaara day mag mu wax ko waaye képp kuy mag ku ne sàllalu daa jékku mag sàllalu mag ci wax ju ñaaw la bokk. Luñ war a seetaat la jéem koo rafetal sàllalu mag te toujours nag ci lañ dëkk.
Wax ñaaw la.
Sëñ diw màggal doom ji sàllalu waajur bi kon teelu ngay mag nga ne sëñ diw.
Jaru ko.
Man dey li ko nit dégg sama gémmiñ gii bariwul sama tur wi léeg-léeg nit ne ma noo tudd ma ne ko sëñ Basiru wallaahi al asim sëñ Basiru tax ma naan sëñ bi ne man xam naa ne matuma ab dongo bay doonub sëriñ.
Waaw.
Waaw, waaye kañ ma tuddee tax. Kon ni ñuy def mooy xam naa ne waxtaan wi sax lekk naa ko waaye maa ngi jéem a jéggulu kon tey ñaanal jàmm mbooloo mi nga xam ne ñoom laa jàkkaar lool. Di leen ñaanal jàmm di sàkku ci ñoom ñu di ñu ñaanal jàmm. Mucc ak masit ni ma koy waxee Yàlla am na ko Yàlla nañu ko Yàlla boole ci daraje sëriñ Ahmadul ci daraje Nabi Musaa sallallahu alayhi wa sallam barke sëriñ Ahmadul Xadim barkab sëriñ Basiru. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf Sëriñ Bassirou Seck ndongal Daaru Minam, ni nga ko waxee loolu noonu la. Boo tàmmul wax ju rafet di nga wax wax ju ñaaw te doo xam ne ñaaw na. Waaye xam naa ne rek sama caméraman bi sëriñ Maam Thierno nee na ma waxtu wi daanaka jeex na. Kon du ñu mën lu dul rek tàggu mbokk yi nga xam ne ñu doon seetaan fii ci site bii di alazhartouba.com ci seen émission bii di jotaayu mukallaf. Ki leen doon faram-fàcceel bataaxelu mukallaf bi tey moo di Sëriñ Bassirou Seck ndongal Daaru Minam. Ki nga xam ne moo nekk ci caméra bi di sunu caméraman bi nu baaxoo àndal di Maam Thierno Faye. Réalisation ñu ànd ak sëriñ Soxay bu Mbacke Mar, waaye nag monteur ñu ngi ànd ak sëriñ Mbacke Mar, ñu ànd nag ak reçu sëriñ Lamine Touré. Ki leen doon présenté émission bi seen mbokkum taalibe bi seen xarit Ibrahima Ndiaye. Di leen bàyyiloo xel nag ba tey numéro bii ngeen gis muy daw, sama réalisateur di leen ko jox ak a joxaat. Liñ ci bëgg rek mooy ngeen woote ci jot suñuy encens ñu mën a waxtaan ci émission bi nu ngeen ko bëggee. Ku am lu muy jaay mbaa ma am lu muy yokk mbaa bëgg ñu invité ko ci numéro bi lay wootee. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.